Jërë ngeen jëf mbokk yi, ginnaaw bi nga xam ni Assane Mesre moo tëjji jataay bi, ma fas yéene kon tëj jataay bi ci kàddu gi, ñu àndandoo tëjandoo ko Serigne Abdoul Aziz Diaw. Fi ñu jaar ci wàllum ubbi, gis ngeen discours yi am ci biir, gis ngeen interview yi am ci biir, gis ngeen Oustaz Alioune Sall, waaye gis ngeen li nga xam ni def nañ ko ci biir, muy ànd ak Serigne Mbuub, mu nekkoon doom ci daara ji, nekkoon fi taalibe, nekkoon fi lépp, ñu ànd visitandoo ba néeg bi mu doon tëdd ci biir. Kon loolu yaakaar naa gisandoo seen bopp. Baye Assane, kon ñu fas yéene rek tëj ko Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ñu àndal, ginnaaw bi nga xam ni ànd nañu daw ay kilomètres yu baree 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 bare ñëw fii ci Koki Serigne.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sooy bu di am mbégte moo xam ne am na commencement waaye amut yemuwaay. Bépp jotaay buñ mas a ànd ak yéen dem fa si àdduna, jotaay bi moo ñu ko dàqal, ndax jotaay Yàlla la, jotaay Alquran la. Sooy bu wayenda zikr salihin tatanazzalu rahmat, fàttali ko góor Yàlla yi day tax Yàlla di wàcc ay yërmandeem, te góor Yàlla yooyu Yàlla boole na si jëmm ju tedd ji muy Alaaji Ahmed Sakhir Lo mi nga xam ne sooy bu da ngay xool nit ku mën a doon nekk si àdduna pour liggéeyal Yàlla, keneen ki liggéeyalul Yàlla, nga xool seen maqaam ak seen tolluwaay. Nga del si commencement rek yonent Yàlla Ibrahim bi nga xamante ne jamagante nag buur bu tudd Namruus. Chaque jour yaa ngi dégg Yàlla da lay répéter histoire yonent Yàlla Ibrahim, baax gi mu baax ak liggéey gi mu doon liggéeyal Yàlla. Mbaax googu mu baax nag si dem ba nasaraan di xëccoo maanaam Ibrahim suñu la bokk, yahudi yi naan Ibrahim suñu la bokk. Yàlla ne leen déedéet, maa kaana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana hanifan musliman wa maa kaana minal musrikina. C'est régime bu gàtt rek, Yàlla li mu njëkk a wax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy iqra. Société mënta baax mukk lu dul doomu aadama yi Yàlla da koo jàngaloo. Ginnaaw ba nga jàngee ba jàng pare ne jàng lu mu lay jureen mooy ragal Yàlla. Xam-xam lu mu bëri bëri sooy bu te àndagut ak ragal Yàlla gi Yàlla joxoon Alaaji Ahmed Sakhir Lo googu, xam-xam boobu amul njariñ. Ah, Alquran nee na inna akramakum indallahi atqaakum, ko gën a tedd si mbindeef Yàlla yi mooy ko sa gën a ragal Yàlla. Moo tax sooy bu am nañ kontaante lool déplacement bi ngeen déplacé jógee Dakar ànd ak Solution TV ak seeni soppe ñëw convaincre bis bi, mu nekk lu rafet loo xamante ne alhamdulilah rabbil alamina, buñ doon am lépp mbégte mënuñu am lépp tey bisab tey bi incha Allah.
Kon muy kàddu.
Waaw, xanaa santaat Yàlla bu baax léegi soxna bu si ni ko Serigne Abdoul Aziz Diaw waxe. Man nee naa kii moom doon na koo xamante ni biñ ne ko nañu dem Kokki, alhamdulilah rek la si teg. Même bu doonutoon Kokki jeet, fu ñu ne ko nañ fa dem, alhamdulilah rek la say teg, ndax xam na ni fépp fu ñuy dem rek moom fu mu war a dem la. Kooku nag Yàlla moo ñu boole ak moom, ñuy ànd ba tey ji ñu ñëw si bis bi nga xamante ni ñëw nañ si, muy bis bu ko marqué si ab ànd ak mag ñun. Muy day dugg fii ñaan, nu dugg ñaan ak fi ñu wër fépp daal. En tout cas daal ñu ngi koy ñaanal sunu borom sàmm ko, sunu borom kartanal ko, ndax moom kat wax dëgg Yàlla lu baax la léeg la bëgg, te it di jokkale ñu baax. Am na ñoo xam ne bu ñu gisoon ku baax di laajte ku baax, dañuy naj kenn ku baax ka bañ mu ñëw si ku baax ki, ndax man mii dañ maa naj ba sonn. Man fii ma fi ñëwee laa xam ne nit daara yi nga xamante ni ñoo fi ne, nit daara ñi ñu ma bëgg lañ, ñu bëgg Solution TV lañ, ndax loo nitu daara koo gis fii si nitu daara, milliardaire ak millionnaire si yam, kàddu gi genn la. Man de munu maa xëy te digluwuma leen, ndax li ngeen di def dafa daaraa, te ñun amuñu lu dul daara. Bët bu set may yóbbante si yow ni dama laa bëgg a gis, sa numéro sax am ma ko. Xoolal loolu, sëñ Abdou mi ma ñëwoon ne ko damaa bëgg a gis diw, danaa ma jëlal numéro bi maandu ca. Mais nag wax dëgg Yàlla sama numéro bi moom alhamdulilah, dinaa dem toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, kilifa yëpp sooy bu tëjal.
D'accord, jërëjëf Alaaji Assane Mesre, waaye jërëjëf Serigne Abdoul Aziz Diaw, gërëm Alaaji Sandiogou Mbengue. Léegi laa koy yónnee ngërëm li nga xam ne moom la ñu gërëm Solution ci bés bi, gërëm ko Wal Fajiri, gërëm it Abdou Top mi nga xam ni saa suñ jógee mu jóg. Abdou Top bu ne ko nañ dem, bu ñu ne ko Abdou Top lu ñu lay jox, mu ni def leen ko te Yàlla tax, laaju dara, laaju dara. Oui ma non moom ah bu ñu ne ko Abdou Top lii kat bis bi kat du sa bisu liggéey, lu ñu lay jox, mu ni ñaanal leen ma Yàlla. Kon Top bàyyi nañ la ak Yàlla. Top laaju dara, bàyyi nañ la ak Yàlla. Top Yàlla, Yàlla rek a am fayam, bàyyi nañ la ak Yàlla, yow mi nga xam ne yaay caméra.
Jotaay bu tedd bi sooy bu.
Sëñ Abdou, ñaanal ko Yàlla, ñaan rek la soxla.
Waaw, bu xamoon njëriñal jotaay yi, moom dafa waroon a fay pour ñëw, waaye warut a fayee ko pour ñëw, pour ñu fay ko. Xam nga góor gu tedd yi da daan wax ne bu ko Yàlla mayoon moyen, képp kuy jàng si daara ji moom day fay ay parents am ñuy jàngal xale bi te Yàlla tax, ba xale bi mokkal Alxuraan dellu si ay mbokkam te bëggut a gisanteeg moom ba bis penc. Loolu mooy liggéey Yàlla. Sooy bu am nañ kontaan bu baax Solution TV seen taxawaay si réew mi. Jërëjëf.
Kon mi ngi noonu ba déwén ak jàmm ci beneen jotaay incha Allah ñu ànd ak yéen. Abdou Top moo nekkoon ci caméra bi, Baye Assane Mesere ci présentation bi ak Chouaïbou Diop. Ñu gërëm Serigne Abdoul Aziz Diaw, gërëm Abdou Top mi àndoon ak ñun, gërëm Alaaji Sandiogou Mbengue mi nga xam ne mooy kilifa ak Solution TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.